Li may foog Yàlla bu mu am ay coalition yu dul am sax benn député à l'Assemblée nationale, wala benn lay doon te doon ay ponkali coalition wala sax intercoalition, parce que dañuy proposé tul Sénégal yi lu leen satisfaire ci wàllu programme ak yaakaar. Li may njort Yàlla bu mu am ci ay coalition yu dem ba ci biir sax ñu désister, bañatee dem ci élection yi sax gënal leen. Li may njort Yàlla bu mu am ci ay coalition yu dem ba laata élection yi sax ñi ko sos féewaloo, ku nekk jël sa yoonu bopp. Bari na ay taxawaay yu ay coalition ak i parti di taxawee, da ngay xam ne ñii ba léegi amaguñ fu ñu wér seen ginnaaw, suppu kànja rek la ñuy def. Ndax tey mënul gëm Macky Sall jiite liste, Amadou Ba jiite liste, ñu jàkkaarloo ci élection yi bay xalaat def intercoalition, te Amadou Ba nekkoon candidat Macky Sall ci présidentielle yi nekkoon ci mois de mars bi weesu. Ban kàddu moo ciy dëgg? Wala da ngeen ñu bëgg a gëmloo kàddu yi li ñu naan politique du ëmb day xëy wasin? Kàddu yi ku nar lu jubadi la, mais war nañu xam lan mooy seen idéologie ci wàllu politique. Amadou Ba sax moom lan la? Libéral la, socialiste la, wala fan la féete? Comme ni mu ko fàttalee, il a travaillé ak Abdou Diouf, ak Abdoulaye Wade, ak Macky Sall, peut-être ak sax président Bassirou Diomaye Faye, donte wóoragul, parce que Ousmane Sonko ñu waxoon ni moo gën a dangereux Macky Sall fop. Mook Macky tey ñu def face ci géew bi, ndax xel mën na koo nangu. Li muy foog Yàlla bu mu am ni Macky Sall daf bëgg a ñëw fii Sénégal pour saboter suñu élection yi ak lu njëg gi jar mu jaral ko ko, wala dafa bëgg orienter suñu xel yi faneen ngir ndeysaan mën a tànqale tuuti crédibilité ñi nga xam ñooy dem ci élection yi ci partem. Est-ce que mënati nañu ko am? Li may foog Yàlla bu mu am ci ñi nga xam ne seenu noonoo ak ñàkk compatibilité seen diggante dina tax balaa ñu egg ci élection yi ñu commencé weddi wante yi fi ni mu composé woo, kan moo ci nar a am chance? Pastef wala kan? Bu leen fàtte ni ci politique bi, ci géew bi, du politicien classique yi dong ñoo fi nekk pour sóobu ci élection yi. Nappkat yi, commerçant yi, artisan yi, baykat yi, ñëpp ku nekk yaa ngi tas dugg ci ay liste yoo xam ni xëy na bu ñu waxee élection ñu wax politique, mais politique taxu leen a dugg ca liste ya. Dañu bëgg changement, muy benn politique bu équilibré boo xam ne du tegu ci ŋàññante, nii saagante, nii xasante, nii wax lu la wóorul. De toute façon, Sénégalais yi war nañu tàqale seen bopp ak doxalinu politique gu alternance wala doxalinu politique gu libéral gi nga xam ni li mu xajamal ci Sénégal jéggi na dayoo. Xëy na fii ak ay fan yu néew Macky Sall dana gën a comprendre bu dajewaatee ak beneen Aïcha Camara ci roppalaan.